Tabaski à Dakar, incha Allah. Donc Mame Mbaye Niang Ndakaaru lay tabaskee. Donc Mame Mbaye Niang mi nga xamante ne bi dafa jàngi woon Canada, nee nañu depuis en tout cas bi Sonko faloo ba tey kenn gisu ko. Ku ne xam ne ni fii ci Ndakaaru day liste bi ñu neen, liste bi ñu waxoon ay nit bu ñu tukki, liste boobu, liste Mame Mbaye Niang, turu Mame Mbaye Niang mu ngi ci. Maintenant reste à savoir bu ñëwee julli si ndax dina delloom déet. Loolu mooy problème bi. Ak nga ma bàyyi la.
Ah, en tout cas day xam naa ne ñëw day mën naa ñëw de, waaye génnaat ga foofu question bi nag foofu lañ koy laaj.
Julli si de.
Dëgg Yàlla.
Waaw, foofu moom question bi moom nekkul ci ñëw. Sénégal moom ku bëgg dugg duggal, mais boo waree génnaat nag Foofu la doone problème bi.
Génn gi.
Te damaa yaakaar ne Bamba, képp kuy wut ay diplôme nag da ngaa bëgg pour servir liggéey. Donc comme wuti na ay diplôme ba ñëw daal, ah, dina ma jaaxal lool de Mame Mbaye Niang ñëw bëgg a jaaraat aéroport bi, jëlaat avion dem. Ci jàmm ak salaam. Waaw.
Bu dee julli képp la de.
Waaw, dana ma jaaxal lool parce que Mame Mbaye Niang nag, xam nga fi ne li ñuy toppee Mansour Faye, di ko toppee Moustapha Diop, mboolem boo boole ñoom ñëpp li ñu leen di toppee, ñi nu jot a ñi nu jotagun a téye.
Waaw, Farba ñëpp.
De non pas Farba. Haute cour de justice bi li ñu jot a li ñu leen di toppee. Mame Mbaye Niang moo ëpp la ñëpp.
Dëgg la de.
Ba ca Farba Ngom sax 31 milliards yi ñu wax. Maanaam dossier wu Mame Mbaye Niang moo ëpp, ndax dossier wu Mame Mbaye 29 milliards la. Dossier Farba Ngom boo xoolee Farba ñu ngi ci naan 31 milliards 34. Kon ba tey jii dossier wu Mame Mbaye Niang moo nekk dossier bi nga xam ne moo gën a garaaw. Léegi nag comme am na fit, ñàkkul am na lu ko rassuré, parce que nag ku bëgg a kuy tabaski si xanaa boo ñëwee sa kër di nga génn seeti nit ñi, waaye daal ñëw gi de Bamba.
Dama yaakaar ne day cukk rek du pour xool lu mu am.
Ah.
Pour xool ni réew mi ni ñu koy
ñëw gi Man daal Bamba, Mame Mbaye Niang bu ñëw bëgg na maa dem aéroport man filmer ji arrivé bi moom. Xool dëgg dëgg ndax Mame Mbaye Niang la wala du Mame Mbaye Niang. Waaw, parce que fii réew mi toll moom yaakaaruma ne Mame Mbaye Niang moom dina ñëw ci réew mi nii yaakaaruma.
Mame Mbaye Niang li ñu koy topp moom parce que 29 milliards la.
Prodac.
Te ñii ay 2 milliards rek.
Te Te xamul tax 29 milliards yooyu noonu Bamba.
Waaw.
Ak ñëwam lee mu am danger.
Waaw.
Tey ñàkk doon candidature Ousmane Sonko, maanaam li tax doonul candidat. Dossier wu Prodac boobu la woon. Ñu ne Ousmane Sonko bu génnee preuve dem prison ñu jàpp ko, su ko génnee wut it ñu kii ko, parce que su génnee ñu ne ko dossier yi ak administratif yi noo def ba jot ci.
Noo def ba jot.
Su ko joxee tamit, su ko génnewul it ñu ne ko amoo preuve. Léegi nag ci loolu lañ doon toppante ñoom ñaar ba tey jii lii dal Ousmane Sonko, ñàkk doon Bamba xoolal ñàkk doon candidat Ousmane Sonko. Du Adji Sarr de. Mame Mbaye Niang moo bloqué candidature Ousmane Sonko parce que moo ko yóbbu diffamation, ñu condamné ko. La ko dal lépp foofu la ko toppee. Léegi nag su delsee nag Ousmane Sonko en tant que premier ministre lay jàkkaar lool. Leeralal ko tey jii la Ousmane Sonko wax nit ñi la Mame Mbaye Niang nekke woon, Mame Mbaye Niang it moom it wax li mu nekk ñoom ñaar. Dama jàpp ne li jàpp Mansour Faye ak Moustapha Diop 2,5 la kee 3,9 nu ñu koy waxee. Mame Mbaye Niang dossier moo gën a lu te Mame Mbaye Niang am na ci ñoo xam ne nii ñu ngi prison, ñoo xam ne ci dossier Mame Mbaye Niang bi ñoom jëm dossier boobu noonu tax na ñoom ñu dem prison tey. Xaw ma nag Mame Mbaye bu ñëwee day ñibbi, day ñibbiwaat Canada wala njàng ma jeex na wala dañ ko may vacances. Ma xamul année scolaire am daa jeex wala dañ kaa may vacances, mais daal ñëw gi daal Bamba am lënta ngi ci moom. Waaw, delluwaat gi daal ma nar a jaaxal.
Mame Mbaye Niang kay dama yaakaar ne day testé rek.
Buy ñëw moom ahlan wa sahlan lay dégg.
Waaw.
Mais bu waree dem nag foofu la problème.
Waree ñibbi.
Day testé te Mame Mbaye Niang bu doon dafay dugg day ñëw Sénégal dëgg mu doon lu dëgg ci moom, du loo xam ne da koy lancé wala di ko wax ni damay ñëw Sénégal. Parce que ni ko Ngom waxee, parce que dossier boobu Mame Mbaye Niang, xam nga nit ñi dañ leen di toppee ay Farba ay 100 millions, ay 100 milliards ak ay 2 milliards, ñoom Moustapha Diop ak yooyu. Mais koo xam ne yow 29 milliards la ñu wax ne moo la épinglé, ne woon naa la day jàng ji. Waaye bu mokkalee dina ñëw tari, bu dee dina ñëw.
Ah.
Te dama yaakaar ne fu mu toll nii Mame Mbaye Niang dafa nekk di lancer galgal rek pour xool. Maanaam bu cuqee ne bienvenue damay ñëw tabaski, ndax tabaski bi moom desatul une semaine wala li ci des bareetul. Peut-être loolu day lancer appel pour xool réaction nit ñi ak nan la ñuy def ak lu ko fiy xaar. Mame Mbaye Niang mu la gën a xam ne bis bu tegee tànkam ci Sénégal gii, yaakaar naa ne moo justice la, du mook Ousmane Sonko nag, parce que Ousmane Sonko dérange Moom moo fi taxaw tey mu duut ko baaraam Ousmane Sonko tey wax ci moom dossier boo xam ne mu ne nangam moo ko épinglé ci Prodac, mu taxaw weddi ko, mu jaral ko diffamation ñu teg ko, ndax boobu xam nañ ne la ñu tegoon ci Adji Sarr mënutul nekk.
Non, dossier la.
Xam na ne lañ yaakaaroon téye ko ci Adji Sarr, ñu ne am na vidéo, am na lépp, ñu dem ba ci biir xam ne lañ doon wax ci Adji Sarr yépp dara du ci dëgg. Ci dossier Mame Mbaye Niang ba la ñu langaamu. Comme ni nga ko waxee, bu dossier génnee Ousmane Sonko dem kaso, bu dossier génn Ousmane Sonko dem kaso, parce que dossier bu génnee danañ ko laaj nan nga def ba am rapport yooyu. Parce que Ousmane Sonko amul droit génnee ko, bu ko amulee tamit dana dem kaso. Loolu moo tax tey ji ñu tëj ko ci dossier Mame Mbaye Niang bi, ñu ne jàllul, mu defaat, mu jaral ko mu defaat recours. Tey àdduna di dox ni ko Ousmane Sonko waxee ba dossier boobu yegg ci taabalam. Xam nga ne tey mu ne moom dafa dem Dafa dem, est-ce que sax nekkul Maroc nii? Maroc la nekk xaw ma.
Waaw, parce que bi ñuy wotee photo bi de ci avion la demoon.
Waaw, ci avion la nekk.
Day seet yaaja.
Xam nga dem na Maroc.
Day gën a jege si rek di jege.
Waaw, day gën a jege si. Xam nga dem na Maroc seeti papaam ak yaayam. Mère ba ca Maroc ak paaw conc mi teg conc yi rek, paaw conc. Léegi nag day xool nam ko lijjantee pour dugg ci Sénégal. Waaye yow Sénégal gii, ah, am na la ma sam maam daan wax de, su ma daan def dara daw ñibbi sama kër yaay, mu naan ah, du ku nangam sa kër goro gëj fa. Waaye nag ku def dara maanaam sa kër goro, Sénégal gu neex gii, Ambiance bi nga juddu fi, yaroo fi, màggee bi nga bëgg a xëy bàyyi ko pour une bonne fois pour toutes pour dem.
Dëgg la de.
Waaye dëgg mooy dëgg, la ca ginnaaw dëgg yépp pentoo la, ñàkk a nekk ci dëgg dong moo leen jàpp. Waaye bu doon tey jii àdduna di dox ba dossier ba yegg ci loxo Ousmane Sonko ci taabalam, nga war xam ne Yàllaay kun fayakun, ndax Ousmane Sonko nii la ko doon waxee. Mais boobu ñoo yor lépp, bu dossier génnee ñu tëj la, bu dossier génnul ñu tëj la.
Waaw.
Te laaj ko 200 millions ba soxor ak iñaan ba leen a yóbbu ñu saisir kër Ousmane Sonko.
Ma ngi noonu.
Waaye di nga xam ne Yàllaay bu Yàllaay léegi jii xale bu góor la rek, tubaarkàlla, macha Allah.
Ngom gëm
lu waay def rek ñu def ñu delloo la ko.
Am naa ci nag xaw na maa maanaam desee gëm ne dina ñëw, parce que Bamba, li tax ma gëm ne du ñëw mooy li fi ne.
De mu ngi toog fële.
Maanaam li fi nekk.
Di ko gis.
Li fi ne moom gis na ñuy traqué ay dossier, te moom dossier bu diis la. Moom Mame Mbaye Niang, dossier 29 milliards Prodac yi, Mame Mbaye Niang mën naa la ne moo ci des, parce que ñin ki tuddoon ñëpp, ñin ci war a jàpp, jàpp nañ leen. Moom Mame Mbaye Niang dong lañ ci jàpput, parce que nekku fi woon, daa jàngi woon.
Te moom moo ne rapport am na.
D'accord, ba pare daa dem jàngi. Xam nga jàng na ba ñëw, jaar na Maroc, peut-être jamono ji xañ na ma ngi Maroc di gis yaayam. Xañ na day wut yaayam muñ tàllal koy loxo mu ñaanal ko. Waaye tabaski gi moom, ñun fii dañ ko jàpp samedi, peut-être su ñëwee àjjuma mën na am samedi administration bi duñ liggéey. Waaye lundi ba de dina ma jaaxal lool.
Dimanche mu tabaski dimanche mu ñibbi.
Lundi ba Parce que bu ñëwee dimanche ci guddi, bu ñëwee non, génnaat gi moom beneen affaire la moom. Génnaat Mame Mbaye Niang moom ak passeport bu mu mën a yor, bu jaarul ci ndox dina ma jaaxal moom. Léegi nag day ñëw, ñëw googu nag Bamba moom dañoo Mame Mbaye Niang ci boppam moom moo annoncé nag ne day tabaski si de.
Waaw, moo ko wax de.
Léegi dama xamul moom dafa bëgg nit ñi fàttali ko tuddaat ko wala muy yërndu, ndax nag yërndu am na, mooy nga cokkaas xool ba xam looy dégg. Man nag bëgg naa ku mel ni Fama, bu fekkee ne maanaam tey rap nu ñu koy waxee mandat d'arrêt. Mandat d'arrêt bi, est-ce que c'est officiel wala nekkul officiel? Parce que Mame Mbaye Niang ne woon nañ def nañ mandat d'arrêt pour Mame Mbaye Niang. Mais mandat d'arrêt bu ñu ko defalee, bu wàccee aéroport du àgg këram. Damaa ragal ne bagage am yi bu wàccee aéroport, bu fekkee mandat d'arrêt boobu noonu lu wér la.
Ngom, est-ce que loolu taxul mu dem kër papaam?
Mandat d'arrêt bi bu dee lu wér la, kër yaayam, yaayam a ne Maroc.
Daw ci yaay, waaw.
Mandat d'arrêt bi bu wéree, su dikkee aéroport Dakar, du Maroc moom duñ la fa fekk di la jàpp, parce que Maroc bokkul ci ñi signé yooyu. Mais bu ñëwee Dakar fii du tabaskee këram. Peut-être am xaram bu ñu ko tëwee te reyee, manees na ko yot ndawal ca prison bi, waaye moom du dem këram.
Bu dee mandat d'arrêt.
Waaw, wow, bu naan cëpp aéroport ñu koy jàpp.
Mais bu fekkee ne moo indi boppam, dina tabaski si ci jàmm.
Maanaam Mame Mbaye Niang bu fekkee ñëw na ci jàmm, dem këram ci jàmm, tabaski amul mandat d'arrêt.
Waaw.
Mandat d'arrêt moom Bamba mooy fu ñu la fekk jàpp la.
Bu fekkee ne amul mandat d'arrêt, mën na tabaski, mais ñibbi gi mooy problème.
Ñibbiwaat googu nag, bu fekkee dossier bi dañ ko war a leeral foofu la nag, ku nekk Europe nooy leeral lépp dossier.
Parce que jamonoy corona bi bañ.
Mame Mbaye Niang dinañ ko topp 29 milliards. Nga yaakaar dina
Waaw, xam nga soo xoolee Mansour Faye, li tax nanguñu koo bàyyi. Sonko da ko woon ñetti yoon. Mansour Faye ba muy ñett ne ko mënoo raw, mënoo génn, mënoo rëcc réew mi. Rëcc googu mu maa ñàkk mën a rëcc réew mi tey jii mooy lii tey. Ñàkk mën a rëcc réew mi tey mooy bu rëccoon réew mi, Mansour kenn du ko mën a àtte. Te boo ko àttee contumace am na diire bu muy diire day jeex, même bu dul siwaatee ci réew mi tamit doo ko def dara.
Sonko vidéo bi nga wax naan ko Mansour, Mansour dama la woo ba muy ñetti
Ñetti yoon la ko wone. Te dama li may wax gaa ñi may de naa leen Sonko waxu ko sax Mansour Faye. Mansour Faye, Mansour Faye ba muy ñetti yoon ne ko yaa ngi may dégg, mënoo rëcc réew mi. Léegi nag Mame Mbaye Niang mi rëccoon réew mi dem, Mame Mbaye Niang moom daa rëccoon dem. Heureusement nag li licence am mooy profité na amaat lay diplôme am xaj na. Mais nag Bamba, ay diplôme ku ko am da ngaa ñëw pour liggéey si nag, waaye doo ko am pour dem Rëbës. Te dossier bii waaw andiwaat ko.
Moo wax lu leer fii.
Yoon la ko woo.
Mansour Faye.
Ah.
Mansour Faye. Mansour Faye ba muy ñetti yoon munoo raw fii ci Sénégal.
Raw.
Parce que Mansour Faye, Sénégal yi dama bëgg ñu xam li ëpp ci problème ñuy jonkanteel, Mansour Faye mooy responsable.
Léegi nag Mame Mbaye Niang moom mi nga xamante ne bi demoon na ba waaj a hypothèque kër Sonko.
Mame Mbaye, est-ce que bàyyi na doomi bàjjinam ci dëkk bi mu wax ak moom?
Am na conseil.
Bamba, kasaw baaxut benn yoon, waaye xam nga fan la gën a bone? Ngay dugg mois de juin, juillet ak août, jamonoy tàngaay. Te Bamba, Rëbës gee gars yi amuti climatiseur de, surtout nag ku nekkoon Canada ca sedd bee.
Waaw, ventilo.
Nga ñëw direct dem Rëbës.
Xam ay
Te Mame Mbaye man fan yi dama koo gis, mais dafa commencé mel ni ku màggatal.
Bi jaaw bi, xaw ma stress bi la, xaw ma exil bi, te exilé wu nag daa métti, Bamba. Wax dëgg Yàlla. Te mandat d'arrêt bi moom, bu dee dëgg la, da daan damaa tabaski si, mais du tabaski si këram de. Bu naan cëpp nu ko yóbbu. Police buy ñëw ñu koy jàpp yóbbu central lay nekk ba weer ba kii ba jeex, ba weekend bi jeex, mu ñu yóbbu ko ca procureur.
Bu dee mandat d'arrêt.
Bu dee mandat d'arrêt bi lu dëggu la, lu am.
Mais bu dee dafa ñëw julli si rek, dinañ julli si delluwaat.
Bu ñu bu jullee këram ci jàmm, julli ji mayee ndéwénal wala mu laaji ndéwénal, xamal ne mandat d'arrêt bi amul. Mandat d'arrêt cëpp cirib la, booy wàcc ñu lay jàpp.
Même bu fekkee du mandat d'arrêt aussi, bu julli jee, ce sera vraiment un problème pour mu delluwaat li nga xamante ne bii rek mooy Canada, parce que nag wax dëgg Yàlla lisam mu ngi foofu noonu.
Delluwaat gi moom, bu fekkee diplôme yi mënagul, bu dee dafa nekk ci vacances, année scolaire bi jeexagul, bu mu ñëw, parce que kon du àggale année bi de. Su dee nag moom diplôme yi jot na ba jox nañ ko ko, bu ko neexee mën naa dellu ba.
Daa jàngi woon, bu mokkalee dina tari.
Yee, maa la wax.
Ñu jël Fama dellu si waat. Allo Fama.